Parce que li ma wan mooy histoire du raté, doomu aadama mooy raté. Dafa am signe yoo xam boo gisee rek nguur gu jeex la, mais lan la ñuy mujjee yow doo ko xam. Parce que Ja seetal ne li Assane Diouf di wax.
Dëgg la.
Assane Diouf Walfadjri, dafa dañu ànd keroog Malicounda, ñuy ñibbi si, mu ne ma: Yàlla def ko muy Yàlla, nga def nit muy nit. Nañu def Yàlla muy Yàlla, nit di nit. Ma ne ko: lu tax? Mu ne: xoolal 20 candidats yi doon folote ni yëpp, Yàlla nañ kenn du ci bokk.
Wallaay.
Te ñun ñëpp ci lañ doon xaru. Dañoo recalé ñii, xam nga dañoo def nii nii, xam nga la nag coow a coow xiir ci Sonko day bokk, bu bokkul nangam élection du am. Yàlla ne toog leen foofu, programme naa kii jiite réew mi.
Wallaay.
Kon ñooñu buñ ko jàngee woon noonu, du ñu toll ci coow lii. Bi ma toogee kaso ñu téye Sonko, may woo Birame Souleye, man ma ko jot. Ma ni dama ko war a laaj comment faire quoi. Lan la ñu nar bu Sonko demul. Ma xam gent Diomaye ci chambre bi. Mu ngi lëndëm de, mu tëdd. Ma ñëw ci moom pour di ko laaj nan ngeen nar a def, balaa may agsi ci moom gent bi tàkk. Moo tax bi Diomaye nekkee président, dama ne non, Yàlla ba tey dafa ma doon nëbb li war a xew rek. Parce que su ma Maanaam dafa doon nëbb liy xew.
Ndax ci lëndëm la la ko wan.
Maanaam ki ma soxloon pour mu gindi ma, Yàlla ne doo agsi ci moom te doo xam liy xew ba keroog may pare. Man naa am tey bu ma ko gisoon mu wax ma loo xam ne dama naan ñun du ñu doon njiit, fekk mooy doon njiit.
Si.
Parce que gént mën nga def le sens contraire ah.
Dëgg la.
Gis nga, kon mën na ni ñàkk ko gis sax, Yàlla daf maa nëbb li muy liggéey. Gis nga, mu ngi nii moom mujj nekk président. Kon yooyu boo ko xamee, nga xool jëmmu Sonko bi, nga boole ko jëmmu Diomaye, kon ñiy toog tey dañuy noppalu. Mais nag comme réew du ñàkk li waa ji waxoon, il faut pas ngay yuuxoo ndoog tille yi. En français on dit ça, kenn du yuuxoo ndoog ay tille, ay tilla, parce que boo yuuxoo ndoog ay tilla, du ñu dégg sa yuuxoo. C'est normal, jaan bu ñu gaañ pour mu dee day bajantu. Mooy nguur gi di dem. C'est normal ay quelques personnes di génn di làmbatu pour ñu am porox ndool la, ñeneen ñi génn. C'est normal, mais du ñu génn jamais. Parce que dafa am ñoo xam ne ñoo ne ci terrain bi di ruube pour gars yi am porox ndool la, ñeneen ñi amuloon fit ñëw. Moo waral lii. Mais xalaatuñu seen junni xel. Am na ñoo xam du ñu génn parce que bu ñu génn rek, am na ñoo xam ne seen rek la kaso la ñuy xaar ndax li ñuy def réew mi.
Dëgg la.
Xam nga lu ñuy xaar, réew mi gën a dégradé, ñu profitoo ci. Waaye day leen dul may loolu.
Macha Allah.
Duñ leen ko may parce que xam nañ fi ñu jëm ñun. C'est pas damaa bokk Pastef de. Mais projet bi laay aar. Man bokkuma Pastef de. Pour tëj nañ ma ci, mais bokkuma ci de.
D'accord.
Damay Non, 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 pour wax leen dëgg ne damaa gisoon ne.
Te ñu bari dañoo foog ni danga cee bokk.
Wax naa la ko sànq, caaxaan bu bëgg a daan dëgg.
Dëgg la.
Kon wax la ne suñu projet la, dañ koy aar. Te fan yii que néew dinañ taxawal incha Allah lu niroog loolu pour aar suñu projet.
Macha Allah.
Ci lañ nekk nii. Maintenant su ko defee ñooñu ñoo toog ba pale. Ku mënoon ci ñoom dara da ngay fexe du ñu agsi. Li gën a difficile mooy xeex nit ki pour moom ba bañ a dugg pale, mais pour mu toog. Ak ni mu toogee bokkul ak ñeneen ñi, coup d'état wul, sàccul, ay xolo ko bëgg a gunge ko ba ay bakken dee. Ñu tëj ci ñii, ñi ñàkk seen liggéey, ñi ñàkk seen cër yi. Loolu caaxaan jëlewu ko fi. Mais nag ñu ngi am suñu garde-fou. Ñun jàng nañu histoire, xam nañu nguur yi ñu doon progressé, xam nañu seen adversaire ñu doon progressé. Dañoo jàng Quran di ñu jàngal communication, ñu ci échanger ak suñuy xarit. Nguuru Daawuda doole la woon. Mais am na lu ko Yàlla gungeloo. Nguuru Firawna doole la woon. Firawna da daan communiquer pour ruube ci kaw Moussa. Yàlla di ko jox ni muy communiquer ak Firawna.
Loi Oustaz, yow ci loi d'amnistie bi nga génnee.
Waaw.
Yaa ak Ousmane Sonko, ku njëkk a génn?
Sonko xam nga moom dafa ne bu ñu génnul du génn. Kon ñoo ko njëkk a génn.
Yaa ko njëkk a génn.
Waaw, ñoo ko njëkk a génn. Man ak Abdou Karim Xrum Xax la ñu bàyyi ndoo. Ak yeneen détenus, parce que maa Karim rek a nekkoon Sébikotane quoi. Ak Birame Souleye, Birame Souleye foofu la ñu bàyyi. Voilà, Birame Souleye teel.
Mu mel ni Abdou Karim Gueye jamono gi neexul ak Ousmane Sonko de.
Bon, pas.
Noo gisee loolu?
Pas ñàkk a neexoo terme. Abdou Karim dama ko xam. Dama koy xam di ko Abdou Karim, xam nga ne esprit révolutionnaire la yor, xam nga kaaskat. Dana bëri li muy wute ni idée. Mais Karim nitu neen la. Karim gi nga boo discuter nag moom fii ba mu jàpp ne déggoo leen, mooy ñëw di la baal àq.
Ndeysaan.
Karim kaso ba julli guddi kenn mënu ko ci. Mais moom xër la àndal, xër. Xadar bi dafa laaj nag ci ma xam encadrement rek pour ñu gunge ko. Fit waa ngi fi, bëgg-bëgg baa ngi fi. Mais xadar bi la. Comprendre na parce que nekk naa moom kaso ay weeri weer. Fanaan naa néegu Karim man.
Macha Allah.
Gars yi xam nañu ne maa Karim mën nañoo def. Dafa am jamono ñuy defaraat suñu néeg.
Ñu génnee ñu tas ñu ne ma demal néegu Karim nga fanaan fa.
Ndeysaan, ngeen am complicité.
Way, bu dul dara, bu ñu bokkee cours yenn saa bi mu nekk teg secteur A, ñoo daan toog. Léeg-léeg ma ñëw, mooy ma café, añam ñëw, mu ne ma kaay añ. Ah, tu vois.
Ndeysaan.
Macha Allah. Moom nag gis nga pour nga am révolution.
Est-ce que jamono gi woo nga ko ne ko pour mu dal ak yooyu?
Waaw, Karim li koy dalloo du Karim moom dafay jékki rek.
Tàng.
Li naan xaal day li naan aalu. Ali Karim day aalu. Mais mën nañu ko comprendre. Mais bu nga ko tamit bañ a bàyyi mu déborder. Oui, parce que am na ñoo xam ne doo fay seen bëgg-bëgg. Boo ko fayee da ngay éliminer lu bëree bëree. Bëgg-bëgg Karim boo ko fayee ci moom da nga yàq lu bëri. Da nga koy orienté. Karim du ko ñuy éliminer.
Alors lu mënul ñàkk faw mu am, mu andi ci quelques leeral rek, ndaxte ñëpp gisoon nañ arrestation am ak jafe-jafe yi nga xamante ne jotoon na ko dund ci kaso bi, lépp rek ngir wax ay kàddu dëgg jëmale ko ci Ousmane Sonko. Donc da ciy baax nag mu daal di andilaat ay leeral pour yéen ñi nga xamante ne yéen a ngi koy seetaan di ko bàyyi xel te xamoo loon li waral li ni mel, li tax mu daal di arrêté woon Sen TV. Gis ngeen boobee ba léegi nekkatu fa. Donc mais nee na comme ni ngeen génn kàddu yu am solo yi nga xamante ne wax na ko Oustaz, nguur gi daal di toog mayuñu dara. Récemment rek ñi ngi dégg avant Tabaski bi rek ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko, ku gox di nga goxe, jub jubal jubbanti taxaw, mu nekk ay plateforme yoo xamante ne rek dañ koo fas yéene appliqué. Naka ni fan yi ñu génn rek gis nga li nga xamante ne rek moom moo di quatrième édition dialogue national boobee nga xamante ne amoon na ci SICAD, mu di thème modernisation et réforme de la justice. Ouverture bi son excellence nekkoon fa, fermeture bi ki nga xamante ne mooy le ministre de la justice Ousmane Niang itam nekkoon fa, Ousmane Diagne nekkoon fa. Mu nekk ay kaddu yoo xamante ne rek yaakaar naa ne réforme dina am, waaye itam bataaxal bi dinañ ko baaxee njiitu réew mi, ndax lañ fa jàngat wala nan lañ fa jëlee ci ay jéego yu am solo wala ci ay ponk yoo xamante ne moom la ñu fas yéene appliqué ci wàllum yoon, ci wàllum justice, magistrature, ñi nga xamante ne moo di les avocats, les greffiers, ñoom ñëpp ay ponk yu am am solo la. Waaye li nga xamante ne rek moom moo di élément phare mu di scandale foncier yi nga xamante ne jamono gii nag tullee na njaay foo baatare ñu kupp ci wàllum suuf, ñi nga xam ne nag dañoo salfaañee suufu réew mi jéggi na dayoo.
Waaw Soxna Aïcha, xam nga yaa ngi utiliser moo slogan yooyu laa wax, slogan yi laa bëgg a wax sax di wax moo jub jubal.
Jub jubal jubbanti.
Loolu moom moo sa yor suuf pour suuf équilibré. Waxuma la Sénégal de, suuf si Yàlla daa jub ba pare di jubal di jubanti. Yàlla sax loolu melokaanam la. Yàlla te yonent bi newoon nañu yenn melokaanu Yàlla yi man ngeen ko melo, du ñu Yàlla de, mais melo toppandoo Yàlla bokk melokaanu Yàlla, taxallaqu bi axlaaqillah. Xam nga Yàlla dañu ne ku baax la ci turam la, parmi les 99 noms de Dieu, turu Yàlla yi.
Dëgg la, 99 yi.
Voilà, de Dieu. Mu mel ni Yàlla mu baax mi. Kon ñun war nañoo mën a baax. Yàlla mu lewet mi, ñi day lewet.
Dëgg la.
Mais du tax ñu nekk Yàlla. Kon Yàlla daa jub ba pare di jubal di jubanti. Jubanti mooy lan? Nga jékk nga def dara mu pini la. Yàlla ñaata nit lay pini? Catastrophe naturelle yi nga jékki mu am inondation, dëkk ya yàqu, bâtiment ya màbb, accident yi bëri, jubanti nit ñi ñu bàyyi seen yu bon la. Yàlla nee na catastrophe yi ngeen di gis ci géej gi ak jéeri ji, man maa koy def pour ngeen mën a retourner li ngeen yàq daa bëri. Signal yooyu mooy jubanti nit nag moo dul waaru ba faw. Kon joomaay.
Kon wareef la ak ñi ñu woo ci wàllum suuf.
Ma ne la ñooñu dama la ne dañuy war a dañ leen di jubanti. Xam nga dëng nañ ba pare moo tax ñu jël te dafa war ñu andi li ñu moom. Li ñu moom.
Li ñu jël.
Xam nga loolu jarul sax ñu koy chercher de midi à 14 heures. Mooy li yéeme ba yéeme te ñu war ko xam, ñooñu yóbbu yëpp. Am na lu ma leen di wax, ku ci échappé justice, justice divine dina la topp. Xanaa xamoo ku yóbbu ci suuf.
Yaakaar nga ñu échappé justice ak jub jubal jubbanti bi?
Waaw, xam nga su ma ne échappé justice, dafa am ñoo xam ne prête non lañu. Est-ce que gis nga mas nga, est-ce que xam nga nit day tëdd nit kaso?
Nit?
Nit day tëdd nit kaso.
Nit day tëdd nit kaso.
Day tëddal nit kaso.
Nit, waaw, bari na fi. Nit day, waaw, loolu bari na.
Voilà, mën na bañ a wax.
Si.
Wala du am trace. Naa jox benn misaal. Ministre yu bëri bu xaalis di génn du ñu signé. Lan mooy wane ne lekk nañu? Xanaa seen am tàllaliku wala gars yi trouvé ne li ñu am ëpp na, ñu commencé leen topp. Te moo naa lekk na ci xaalis bi. Kooku rëcc na justice. Parce que trace bi DG yi la ñu kepp. Parce que ñoo doon signé. Comme ñoom boo ne million rek ñu tiit génnee milliard nga jox leen 200 millions. Gars yi de ñoom la ñuy Moo tax échappé justice la foofu la.
Échange la, dëgg la.
Échappé justice mën naa nekk. C'est bon, nga dem ci sëriñ sax mu lay ñaanal bu la justice jàpp. Defal lu la neex.
Bu la xam nga dafa am.
Oustaz, lu am solo nga wax, mun nga mucc fii waaye fële doo mucc.
Ku yebu toog dem rendre sa bopp.
Balaa ñu laa woo.